Haj, l'histoire des prophètes se poursuit. Ñoo ngi ci Huud alayhi salaatu wasalaam. Ma nga càg gaaña woo na leen ne leen ñëw leen ngeen baalu Yàlla ak wala demander pardon à Dieu, ma indil leen ay xéewal, réew ma naat ngeen mu lu ne daal dig na leen ko. Mais gaaña féeteerlu, gaaya lànk. Huud wëlbatiku na, wax na ak ñoom, gars yi traité ko de fou, traité ko de lu kenn xamul. Il s'est détourné de sa population, il s'est détourné de son peuple, jàkkaarloog Yàlla ñaan. La mu ñaan lan la, ban impact la am ci population bi?
Waaw, xam nga Huud bi mu demee ba sonn, nitu Huud ya wala njabootu xaat ga fa nekkoon taxaw ni ko daal: yow Huud, ñun say menace mënuñu déranger. Ni ko yow, ñun mënoo ñu menacer, parce que ñun amul kenn koo ñu fi mën a indi ku ñuy def dara. Ñun ay géants lañ, ñun dañoo am doole, ñun dañoo bëri, ñun dañoo am riche, donc ñun lépp lañ am. Ñu ko ñun am nañu doole, bare nañu, riche nañu, ndax at mu nekk junniy liir dana judd ci ñun. Booba ñu koy wan seen barewaay. Ni ko at mu nekk junniy liir dana judd ci ñun. Booba nag dañoo xam ne génération bu bala ngaa majeur da ngay am 100 ans. Boo amee 100 ans ci ngay soog a nekkee majeur.
Est-ce que
Dañ daan dund ay centaine d'années, ay 500 ans, ay 600 ans, yooyu lañ doon dund. Julay jaan géant la woon bu kattan, bu am ponkal, bu am doole, dund na ay téeméeri téeméeri at. Li ci la Nuux ñaa Hóot ñaanee Yàlla ni ko daal, comme ñoom dañuy tiitaroo doom yu bare yi ñu am ak ju alal ju bare ji ñu am, arrêté seen am ak alal jeeg am doom gi, arrêté ko. Bu ko defee ñoom dinañ xam ni ñoom duñu dara, dañ xam ni seen xërëm yi mënuñu ko. Bu boobaa dinañ jéem a bàyyi seen xërëm yi, jéem a ñëw jublu ci yow. Yàlla ni ko d'accord, daal di arrêté bépp reproduction bu nit ñi, mais également bu nag yi, bu jur gi, bu bëy yi, bu jën ya ca biir géej gi. Neenatuñu, pitax yi neenatuñu, nag yi juratuñu. Ñu sonn nag. Ci lañ sonne. Bi ñu sonnee, ñu yabal ñaari gaay, ñetti gaay, ni leen dem leen Màkka, ngeen def fa ay sacrifice, ñaan Yàlla mu teggil ñu bekkoor bu metti bi, ndax sonn nañ. Muy Murtat, góor gi ñuy wax Murtat bokkoon na ca, ak góor gu baax googu Alxuraan di tudd, mu tuddati baarakallah. Ñoom ñoo dem def sacrifice yi. Bi ñu ko defee ba pare, yëg nañ ni li ñu doon ñaan dafa mel ni nanguwul. Waaye ñaar ñi dañoo gëm Hóot, kenn ki moom gëmul Hóot, mooy Murtat. Moom mu persister, ñële ñoom tuub. Parce que bi ñu defee ba pare, dañoo gis benn niir bu yëkkatiku bu tiim fi seen dëkk féete. Xam nga ñoom soriwuñu Màkka. Maa ngi lay wax ni la ñoom soriwuñu Màkka. Bi mu jógee, ñu koy xool, niir wa weex, ñu am espoir, ba mujj gi mu xonq, ba mujj gi mu ñuul kukk. Bi mu demee ba ñuul kukk nag, ci la commencé indi benn tàngaay bu tàng jër, ba ñu sonn, ba tàngaay wi jàpp leen, ba nit ñi kenn mënut la toog fenn, koo gis yaa ngi wëndeelu mel ni ku dof. Mu jekki-jekki rek transformé wu, indi benn froid, seddaay bu glacial, mu ñëpp di kot kot yi di lox.
Ñaari extrême.
Mu indi leen ñaari extrême. Xam nga loolu dafa am benn jeexit bu muy def ci seen jëmm biologiquement. Chauffé leen ba ngeen tàng, mu refroidir leen ba ngeen sedd. Genre dañuy yëg benn douleur bu profond, mais dañuy am benn angoisse, parce que tàngaay bu metti dafa angoissant, dafa stressant, dafa lay nerveux, da ngay énervé.
Bien sûr.
Seddaay bu metti aussi également daf lay stressé.
Wallaahi.
Mu commencé nag benn ngelaw di ngelaw, ngelaw loo xam ni yëkkatiku di yokku, di accéléré. Ngelaw li mujj gi ñuy daw di dugg seen biir néeg yi. Mujj gi ngelaw li daf leen di arraché, di buddi garab yi. Da ngay gis ñoom ku daw këdd suuf si ba tànk yi dugg, parce que boobu am nañ kàttan ngoo xam ne bu këddee suuf, tànk yi mën naa dugg ba yeel bi dugg lu sori. Mais pour bañ a jóg, parce que ngelaw li da leen doon yëkkati, mais gis nga ngelaw da koy arraché, da koy buddi, génne ko, mu jóg ci kaw, ñu mel ni ay xobi garab di dal ci xeer yi, tay di ci dal.
Jalla jalaaluhu.
Ngelaw loolu moo leen topp, mu durer pendant 3 jours ak 3 nuits la ngelaw yi enchaîné wu, soog a nag arrêté, di arrêté, di arrêté ba jeex. Noonu la Yàlla musalee Hóot ak ñi ko gëm, daal di alak giir googu nga xam ne ñooy giir bànni xaat.
Ñooñu nga xam ñooy yéefar yi ko weddi woon, daal di recommencer waat nag, reprendre waat une nouvelle génération.
C'est magnifique, Alaaji.
Yàlla moom sonn ci loolu.
C'est magnifique. Yàlla moom dafa mel ni ndeysaan ku mu yónni nag daf lay day barkeel sa làmmiñ ba nga xam ne boo ko ñaanee rek mu daal di nangu la nga ñaan. Hóot est donc parti, Salih war ko war a ci ñëw, dinañ ci ñëw. Mais âge dafa am des figures yoo xam ne nii ak ay tur yoo xam ne nii dañu lëkkaloo ak histoire des prophètes. Bokk ci seen dund ak ay histoire yoo xam ne dañu lëkkaloo ak histoire des prophètes yoo xam ne ni mënuñu ko romb. Luñ ci mën a indi rek dinañ ko indi. Lépp luñ ci mën a indi rek.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla dinañ ko indi. Lu mel ni waa asxaabul kaafi dinañ ci ñëw. Lu mel ni waa asxaabul xuddut, defe naa uxdud, dinañ ci ñëw ak yeneen i yeneen i événement yoo xam ne ni ah.
Zatil waqud, incha Allah, waaw.
Voilà, dinañ ci ñëw ak lépp loo xam ne ni rek dafa bokk ak histoire des prophètes. Mu mel ni ci ñoom daf ci am keroog yaa ngi lim ku ñuy wax Sidaat. Oui, defe naa Sidaat la, Sidaat bun Haat. Sidaat bun Haat moomu mooy kan? Lu ko boole ak Saalix ak Wut mi nga xam ne ni moom moo dem? Ñu ñëw ci après soog a dugg nag ci Saalix.
Waaw, Sidaat bokkoon na ci kenn ci juróom ñi ñu wax ne yilifoon nañu àddina bi yëpp. Moom tamit descendant la ci Hóot, mais dafa weddi woon ci Haat, mais dafa weddi woon Hóot. Moo tax ñuy wax Sidaat bun Haat. Comme Hóot it bun Haat la, donte ne am na doom ju tudd Haat. Moo tax damay bañ ñuy def kii boobu.
Waaw, comparaison.
Ma ngoo comparaison boobu. Parce que boo nee Sidaat, Hóot moo jur Haat rek effectivement, waaye Haat a ko jur. Bu la neexee nga wax loolu. Moo jur Haat, waaye Haat a ko jur rek, jeex na. Wallaay ndeysaan. Léegi nag Sidaat moomu dafa amoon puissance, dafa recruter woon benn soldat bu ñuy wax Julay Jaan, mooy astaghfirullah, benn soldat bu ñuy wax Uwoj ibnu Unxa. Xam nga keroog bi ñuy wax ci Noox, maa ngi la waxoon géant boobu gudd rëy te nga xam ne moo indiloon noot, moo indiloon Noox gaal ga ca dëkk ba ñu teg kal yi.
Moom kooku nu mu tuddoon nati?
Wooj.
Ooj.
Wooj.
Wooj.
Waaw, Wooj ibnu Unxa.
Ok, bokkul ak Wooj bi.
Ibnu Unxa bokkut ak Julay Jaan. Moom tamit géant la boo xam moo leen ëppoon ñoom.
Julay Jaan.
Waaw, maanaam Ooj moo gënoon a ngan nitu Hóot yi. Ooj moom kese. Moom il était unique. Maanaam nekkul benn xeet boo xam ne dañoo mel comme moom, moom rek moo meloon noonu, moo bindoo noonu.
Ku Yàlla sàkk la daal.
Ku Yàlla sàkk la. Te yaayam nit la comme nit ñaar ñi, nit ñëpp. Maa ngi lay wax keroog ni la am na ñuy wax ne yaayam moo tuddoon Unxa. Waaye ba ci jamono yonent Yàlla Moussa ci la soog a dee. Moom Ooj moom dafa dund ba ci jamono yonent Yàlla Moussa. Waaye comme dafa yenn woon benn xeer, xeer bu pëtëx ci loos bi, mu ànd ak moom daanu, ñu koy wax Ooj ibnu Unxa. Waaye am ñu ne loolu moo tax ñu koy wax loolu, ñu am ñu déedéet, yaayam moo tuddoon Unxa. Ooj moom nag moom Sidaat daf ko recruter woon, mu nekkoon soldaaram, mu koy liggéeyal. Moo tax kenn mënul woon xeex ak armée Sidaat, parce que non déjà ñoom ay géant lañ, mais amaat beneen géant ci seen biir boo xam ne moom kese rek mën na massacrer 1000 personnes. Sidaat boobu nag bokkoon na ci ñi nga xam ne yilifoon nañu aljan àddina bi, demoon na ba àddina bi yëpp mu yilif yéen. Bu ñuy lim buur yi mas a yilif àddina, dañ lay tuddal ñu bare, dinañ la tuddal ku mel ni Sidaat, dinañ la tuddal Buxtu Nasar. Buxtu Nasar, waa bànni Israël xam nañ ko bu baax ñoom. Xëy na ñu bare duñu xam Buxtu Nasar dans l'histoire, mais waa bànni Israël ñoom xam nañ kan mooy Buxtu Nasar, parce que moom tamit buur bu violent la woon quand même, bu soxoroon, boo xam ne daan na def ci waa bànni Israël yu bëree bëree bëri. Moom Sidaat moom bokkoon na ci, su yonent Yàlla Suleymaan bokkoon na ci ak ñeneen. Sidaat boobu nag bi Hóot daan waaraatee, daf leen daan wax aljana Yàlla ji, bu Yàlla daf leen jaamu leen Yàlla, ndax ngay dem ci aljana joo xam ni dafay am ay tool yu vert, tool yu naat, tool yu meññ, fruits yi meññ en abondance, ngeen gis dexu meew yi, ngeen gis dexu sàngara yi, ngeen gis dexu lem yi, ngeen gis picc yu rafet, ngeen gis jardin yoo xam ne fruits yi en abondance, te fruits yi dafay wàcc, doo yéeg, doo sànni xeer pour àjji ko, da ngay taxaw rek dagg parce que dañuy suufe lool, nangam nangam di expliquer. Sidaat ni ko man aljana boobu mën naa ko defar, yow li ngay wax nii man mën naa ko defar, parce que boobu yëg na ci boppam kàttan ak puissance boo xam ne yilif na monde bi, lu ko neex mën na ko def. Sidaat ci la soog a décider ni day defal aljana, daal di recruter 100 000 ingénieurs, 100 000 ñi nga xam ne ingénieurs yi rek ñu ko doon liggéeyal loolu lañ. Mu demoon ci benn àll bu nekkoon ci booru Yaman, àll bu verte bu rafet bu ñuy wax Adramout, am na ñuy wax ne noonu la tudd. Actuellement ba léegi site archéologique la.
Au sud, n'est-ce pas, de Yémen. Boo fa demee, mu ngi fa nekk benn site archéologique la boo xam ne dañuy def découverte yooyu, wax ni fii la nekkoon effectivement, foofu la Sidaat defare woon aljanaam boobu. Sidaat recruté nit ñi, ni leen lépp luy wurus ci àddina, indil leen ma ko. Nee nañ dem nañ ba nangu alalu àddina ci nit ñi ci àddina, ba àddina bi nit ñi pauvre. Nga xamante ni si booba même ki néew bi ñu dencaale woon benn pièce or, sulli nañ ko génnee ko, parce que booba dañu amoon benn aada boo xam ne dañu daan denc néew. Ñu bari amoon ñu amoon aada boo xam bu ñuy denc néew, dañuy ubbi gémmiñ, ñu gis dugal ci benn pièce d'or. Même ba léegi am na ay archéologues yu def ay découverte, ay corps yoo xam ne da ngay gis ni nit ki bi ñu koy denc dañoo dugal dara ci gémmiñ yi, parfois mu nekk ci biir bopp bi, parfois. Ñooñu sax dañ leen doon sullilu, ñuy génnee or yooyu di ko yóbbu. Dem nañ ba nga xam ne bu nit taxawoon yor gëléem ak doomam di ko jaayee 2000 francs sax, doo gis ku ko mën a jënd, parce que kenn yoratul dara. Moom Sidaat mu dem ci àll boobu, jël ingénieur ñeen fii laa bëgg ngeen defal ma ko mu nekk aljana boobu. Gars yi liggéey ko 100 ans. Wurus wi dañu fexe ba def ko poudre, mu nekk mu ne pëndu or. Suuf si yépp, àll bi ñu jël benn espace bu yaatu, ñëw dolli fa yeneen garab, arrosé ko, couler fa ay rivière yuy dox ci biir, def ci ndox bu neex, def ci ay lem, def ci ay meew.
Uniquement pour defar àjjana.
Uniquement pour defar aljana boobu. Bay fa fruits yoo xam ni fruits yooyu mosoo leen gis fenn fu ñu am ci neexaay.
Est-ce que
Néeg yi biir suuf si wurus lañ ko def, wurus pëndu or moom lañ def ay suuf ci biir néeg yi. Boo fa duggee da ngay sentir mu extraordinaire. Ñu liggéey ko pendant 100 ans. Bi 100 ans yi jeexee, gars yi dikk na ko nag, aljana bi ñu doon defal pare na. Sidaat nag war a dem inauguré ji ko. Mu ànd ak ay junniy nit di dem. Bi mu ñëwee ba jub foofa, ca ba jub fi nga xamante ni si mooy aljana ba, ci la Yàlla indee benn tàngaay lu mel ni benn volcan, mu ànd ak benn poussière ak benn tàngaay bu metti, moo leen rey ñoom ñëpp, ñu dee ba jeex.
Est-ce que
Ba léegi Sidaat gisul aljana boobu mu doon defar. Yàlla nag conservé aljana boobu mu defar. Yàlla conservé ko bañ mu yàqu. Mu nëbbu ko.
Ci Yàlla.
Kenn xamutul fu mu nekk, kenn xamutul fu mu nekk, kenn xamutul fu mu nekk, ba ci jamono yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu am benn waay bu ñuy wax Malik ibnu Dinar. Mu demoon toogoo nag benn doomu Abu Sufyaan. Mu koy léegi, astafurlaa, moom benn gileemam moo ko réeroon, mu koy wër. Moom Malik waaju ñuy wax Malik ibnu Dinar. Benn gileemam réer, mu koy wër ci côté yooyu, di dox, di dox, di dox, ba ñëw rek Yàlla tijjil ko aljana boobu, mu dugg fa. Mu dugg fa, gis loo xam ni lii mënul comprendre lii lu mu mën a nekkee. Gis meew mi, xam nga loolu Yàlla moo ko mën a def, Yàlla moo mën a conserver meew bi mu intact, yàqu. Conserver lem bi, lem moom du yàqu.
Pendant des siècles et des
Lem bi moom mën na fa def naturellement, voilà, te du yàqu. Mais ndox meeg rivière yeeg sàngara siñ fa def ak yëpp, dara yàqu ci, lépp intact. Fruits yi meññ, lépp rafet, lépp intact. Boo fa duggee, atmosphère bi ngay sentir ak fraîcheur ba fa nekk ak odeur fruits yi lay xeeñ ak odeur meew yeeg lem yi, non, c'est inimaginable.
Des siècles durant. Mu ne fa rek.
C'est inimaginable.
Kenn gisu ko.
Pendant des millénaires Yàlla nëbb ko, kenn mënu ko gis. Góor gi dugg fa nag, di dox, di xool li mu gis ni yéem ko, mënul comprendre lii lan la. Mu dem dugg ci néeg yi, gis suuf si nekk or. Mu tibb ci, ëmb ci kii bi mu yoroon, li mu doon takk ci ndigg li, kaala gi mu doon takk ci ndigg li. Mu tibb ci wurus bi, ëmb ci, ëmb ci, ëmb ci ba takk ba mu dëgër, génnaat foofu nag dikk. Bi mu dikkee nag, ci la ko doomu Abu Sufyaan bi laaj, mu ne foo jëlee lii? Mu ne ko man daal damaa demoon doon wër sama benn giléem bu réer, ba dugg ci benn tool bu mel nii, di ko expliquer na mu mel, di ko expliquer na mu mel, ba ne ko suuf si wurus la. Kooku ni mu ne ko kon kooku néeg aljana ba Sidaat doon defar la. Daal di koy booleeg ay soldats ñi ne ngeen dem ñu xool, ngeen wëri, mu wan leen foofu fan la. Bi ñu ñëwee, Yàlla nëbbaat ko.
Yàlla.
Réeral leen. Ñu ànd ak soldaar yooyu, ñuy dox, di dox, di wër, di wër ba sonn ci boori dëkk boobu, ci boor côté Yémen la woon, ci Hadramut. Ñuy dox ba ak ci plage bi guddi, lampe yi yor dafa mujj fa torche yi fay parce que amatuñu. Waaye ñu fekk fa benn ngan di grotte, grotte bu gigantesque ci wetu géej gi. Grotte bi, bunt bi ñi ngi ko sësee, ñi ngi ko tëjee benn ŋaamu jën. Ne mu ñëw, ñu bi ñëwee ba foofu, ñu fekk fa benn grotte boo xam ne ñu ngi ko tëjee benn ŋaamu jën, maanaam benn yaxu jën, benn mâchoire jën bu mag, moom lañ tëjee buntu grotte bi, moo soldaar yi mu àndara ak Malik ibnu Dinar boobu. Ci guddi gi ñu taalaat seeni torche, fexe ba taal ko.
Ñëw tijji ba tijji buntu grotte bi, parce que bi ñu gisee dañuy fii daal y a quelque chose. Bi ñu ko tijjee, ñi ngi fekk benn cadavre bu gudd, benn néew bu ngand, mi ngi tëdd ci biir benn genre lu mel ni benn genre sarcophage bu ñu defal ni benn pied bu ñu tabax nii rek, mu tëdd ci nii jaaxaan. Ñi ngi ko sànge benn mbalaan, mais mbalaan bi lépp ñi ngi ko ñawee, ràbbee ko wurus. Bi ñu duggee, ñoom ñëpp ñu yéemu. Bi ñu jàppee ci mbalaan bi muri ko, lépp dafa nekk cendre, lépp dafa nekk pëndëx ci seeni loxo, seey. Ñu fekk cadavre bi ci boppam mu ay yaxi kese, yax yi seey. Lu ñu laal rek loolu nekk cendre, seey, ba mu des benn xeer bu ñu fa def boo xam ne tablette la, or la. Mais ñi ngi ci bind, ñi ngi ci gravé ay bind. Ñu yëkkati ko, xeer boobu rek lañu yëkkati, yàquwul. Ñu gis ci ñu bind ci ni: man de buur laa woon boo xam ni amoon naa doole, Yàlla mayoon na ma doole, mayoon na ma kàttan, may na ma fan wu gudd, may na ma alal, man na ma richesse. Mu yebal nag ci man benn yonent bu ñu wax Hóot. Bi mu ñëwee, sama alal ak sama nguur ak sama doole tax na ma lànk weddi ko. Weddi gi ma ko weddi moo tax tey jii Yàlla def lii dal ma. Ngeen gis ma tey jii dee naa. Sama alal jooja ak sama doole jooja ak sama nguur gu rëy googu amul ci man benn njariñ, mënulu ma dara tey. Kon maa ngi leen di dénk, yéen ñi nga xam ne ëllëg yéen a ngi dikk, bu Yàlla yónnee ab yonent, bu leen ko weddi mukk, na ngeen ko gëm, ndax mooy seen muccuk àdduna, mooy seen muccuk alaaxira. Ñu jël tablette boobu, fekk na booba benn doomam moom Hóot, moom kii boobu.
Sidaat.
Sidaat. Benn doomam boo xam ne moom dafa gëm Hóot, moo ko bind teg ko fa. Mu mel ni papa jee ko bind, mu bind ko teg ko fa. Noonu lañu yëkkatee xeer boobu, yóbbaale ko, indi ko ci góor gu baax googu, ndeysaan Sidaat. Noonu la réaliser aljanaam boobu nga xam ne am na ko. Moom tax di nga dégg dans l'histoire ñu la koy citeel.
C'est magnifique.
Ñu wax Sidaat nag, dafa am lu ma ci jaaxal, tur bi. Xam nga le bouddhisme, ki ko créé, ki ko inventé, xam nga nu mu tudd? Siddhartha Boudama. Siddhartha Boudama ki créé le bouddhisme, noonu tudd. Mu mel ni boo xoolee dafa mel ni Sidaat Siddhartha Boudama, Sidaat Bun Haad.
Sidaat Bun Haad.
Xaw ma nag, xam naa loolu bu peut-être historiens yi bu ñu jógee ñoom dinañ ko xool ba xam.
Waaw, xam naa ni.
Lan moo ci am.
Xam naa ni di nga ñu ko gëstul.
Waaw.
Di nga ñu ko gëstul. Haj dugg na, jóge nañu ci Hud alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi ci Salix. Salix mu mel ni doomu baay la ci Hud alayhi salaatu wasalaam. Léegi da ñuy wax rek ban temps la toog entre, moo nekk entre bi Hud demee ak bi Sidaat di jot sa prophétie, ba di ko Saalix di won sa prophétie, ba di ko wone. Nga wax ñu kan mooy Saalix, su ko defee ñu tàqamti ko loolu ba ñëwaat dimanche, incha Allah.
Incha Allah. Dina am ñu lay wax ne la diggante Hóot ak Saalix 150 ans la. Boo demee ci Tabari, loolu la lay wax. Waaye ba diggante Hóot ak Saalix 500 ans la.
Est-ce que
Waaye nag ay doom baay lañu, ndax ñoom ñëpp ñoo, bul fàtte ni rek ñoo bokkoon maam jooja ca Saam.
Te dañuy gudd fan.
Ah, te dañuy gudd fan. Saalix, yaa ngi may wax ni ma bare na ñoo xam ñu ko tudd, ñoo xam ni Saaliwu lañ tudd. Waaye léeg-léeg doo bare
lu tudd Hóot.
Ku tudd Hóot, da ngaa xam ku tudd Hóot yow?
Déedéet, xaw ma ko. Saliou moom xam naa ku tudd Salix, ndax mën nañ ci jukki rek suñu maam yi bopp Serigne Saliou Mbacké.
Wallaay ndeysaan.
Radiyallahu taala anhu, yàlla yokk Ah, ñi tudd Salix bari na, mais Ut moom, xam nga ku tudd Ut?
Radiyallahu taala anhu. Da nga koo xam?
Déedéet.
Man?
Waaw.
Non, man xaw ma ko tudd Hóot.
Waaw, lu tax loolu?
Waaw, xam naa, xaw ma nag loolu nag moom, xaw ma ko Elbadu. Man lan moo tax doo gis mukk ku tudd Hóot te da ngay gis ku tudd Saaliwu ba loolu jeex? Boo réew moo dem da nga fay gis ku tudd Saalix. Même ci arab yi doo fa dégg ku tudd Hóot. Musuma ko dégg bokk. Xëy na bu ñoom imam Mansour ñëwee ak ñoom professeur Mame Ousmane Ndiaye, ñoom dinañu wax ay nit ñu xam ñu tudd Hóot, ndax ñoom seen dugg-dugg bari na. Waaye man musuma dégg, xaw ma ko, man musuma dégg ku tudd Hóot.
Déedéet.
Xaw ma lu tax kenn du tuddee sa doom Hóot. Xëy na nag Saalix bi, xëy na tur wee tax, ndax Saalix mooy ku am détermination, ku sell, ku laab.
Saaliw.
Saaliw mooy nit ku saalixin, ku jub, ku rafet jikko, ku baax.
Sage.
Ku intègre. Waaw, ku intègre, voilà. Équivalent boobu moo gën a baax. Nit ku intègre mooy saalix, mooy saaliwu. Waaye Hóot nag dafay firi moom ku am détermination, ku dëgër ci Conviction.
Saalix.
Lay firi Hóot. Xawma nag ba xam looloo tax bëgguñu ko tuddee seen doom. Voilà, waaye daal man xawma lan moo tax doo gis ko tudd Hóot te ngay gis ko tudd Saalix. Saalix moomu nag moom la Yàlla yónni ginnaaw Hóot ci giir bànni Saalix, mu nekk ay nitam. Yàlla ni noonu la ñu yónnee Saalihu ci aw ñootam. Donc kasaba Samuuda, wedd na ñoom Samud yi, muy giir bànni Samud, mursalin, yonent yi mu yónni woon. Is qaala lahum axuhum Saalix, moom leen waxee seen mbokk ma Saalix, alaa tattaquuna, ma ndax yéen du ngeen ragal, gëm leen Yàlla. Donc foofu la démarré ak ñoom. Mu nekk beneen discussion boo xam ni li may dégg benn waykat daan ko way naan, am na benn waykat bu ma dégg muy wax naan ci bi kéemaan la daan doon, kéemaan la doon doon ci bi yonent yi daan wootal yéefar yi ci diine islam, ci bi yonent yi daan yeetal, defe naa noonu la ko waxee, yéefar yi ci diine l'islam, maanaam ci bi yonent yi en tout cas di jéem a convaincre yéefar yi ci diine l'islam. Mu ne loolu kéemtaan la daan doon. C'est vrai, moment bu yu solennel la, moment yu extraordinaire la, bis bu yonent taxawee ci kaw suuf naan yaa ayyuhan naas, yéen nit ñi, man yonent laa, seen borom moo ma yónni. Loolu lu extraordinaire la, loolu lu yéeme la, loolu lu doy waar la. Réaction yi am ak discussion yi, polémique bi ak li ñu koy traité, yooyu yëpp incha Allah dinañ ci dellu si ak
C'est magnifique. Xaas, xam nga lu ma jaaxal ci histoire pour prophètes yi, da ngay gis ne ku Yàlla yónni rek, tu es confronté par une population boo xam ne day idolâtrer ay xërëm ak ay ñoom seen yooyu. Mais mag ñu njëkk ñu leen boole woon ak xërëm?
Parce que nit la Yàlla mooñe noonu. Comme nee nga temps bi xëy na jeex na trop trop. Voilà, nit la Yàlla mooñe, dafa nekk jaam boo xam ne dans son âme, au plus profond de lui-même, moom xam na ni conscience, subconscience am xam na ni jaam la. Moo tax bu amul Yàlla dana wut lu mu jaamu. Moo tax ñu wut xërëm di ko jaamu, parce que fokk mu am lu mu jaamu, fokk nit am lu mu jaamu, que ce soit muy Yàlla wala muy xërëm wala muy nit.
Baax na. Saalix am tam importance ci dundu Noox parce que ñoom la bokkal jamono. Léegi ñoo ngi ci Saalix dëggantaan. Saalix, xam nañu tamit tur wi li mu tekki, ba soppaale ci Serigne Saliou Mbacké radiyallahu taala, suñu maam mu baax moomu la.
Ndeysaan.
Léegi nag dañu ñëw ci Saalix dëggantaan. Kan mooy Saalix? Quel est le message que Saalix a amené? Lan lañ ca bind ak naka la nit ñi nekke woon ak ñoom?
Saalix mooy cinquième prophète ginnaaw Aadama. Ginnaaw Aadama, Idriss, comme Siisa boolewuñ ko ci yonent yi. Ginnaaw Siisa, ginnaaw Idriss, Nuux, ginnaaw Nuux, Hóod, ginnaaw Hóod donc Saalix. Nee naa la ñoom ñoo séqoon désertu Hijri. Désertu Hijri boobu ñoom ñoo ko séqoon. Nitu Hóod yi ak nitu Saalix yi ñoom ñoo séqoon xuru Hijri woowu. Ñii dëkke ko ci penku ga, ñii dëkke ko ci sowwu ga. Ñoom ñu ngi nekkoon ci péninsule arabique bi boobu. Fa lañ dëkkoon, ci entre Syrie ak Hijri. Soriwul woon tamit, maanaam entre Syrie, Hijri, Jordanie, Palestine, air ci environnement yooyu la woon. La dëkk boobu nekkoon, xur woowu nekkoon, ñu koy wax xuru Hijri. Donc nitu Saalix yi foofu lañ dëkkoon. Ñu nekk ñoom tamit ay descendants wu Nuux. Jaar ci Hóot, jaar ci Saalix ba agsi ci ñoom. Ñu nekk nag ci jamono commencé di jaamu xërëm, yëg mbeewte. Yàlla may leen ñu doon yett montagne yi, di ko def ay kër. Ñoom seen kër yi daaw ñëw di tabax.
Wala ñu tuddee ay maçon.
Waaw, daaw ñu tabax. Dañuy creuser montagne yi, dañ koy yett, def ko ay kër ci biir. Mu nekk lu am sécurité, ñu dëkk ci ay étages, parce que montagne bu kaw yi dañuy taayee ay kër ci kër ci kawam, au fur et à mesure ay néeg ci kawam. Mu nekk ay étages. Ba pare ñoom ay tool yu rafet, ay jardin yu rafet, jardin tàndarma. Am beaucoup, am abondance, beaucoup d'abondance, am alal ju baree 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 bare. Daal di bare nag, daal di beew, commencé di jaamu xërëm, bàyyi jaamu Yàlla. Yàlla xëy benn bis yabal ci ñoom nag seen mbokk ma Saalix. Moo leen ne kazaba Samuuda, kazaba Samuuda al mursalina is qaala lahum axuhum Saalix. Kazaba Samuuda, weddi na ngir bànni Samuud yonent yi ma yónni woon ci ñoom. Bi ma yónni ci ñoom seen mbokk ma, moo tax Yàlla ne la seen mbokk ma. Toujours de Yàlla dafay yónni koo xam ni seen mbokk la, ci yéen la bokk. Waaye du yónni, barewul lu muy yónni étranger. Barewul lu muy yónni étranger. Li ci ëpp dina yónni étranger, parce que am na yonent yoo xam ne fañ leen yónni dëkkuñu fa. Dañ fa dikk rek nekk fa yonent.
Mais li ci ëpp day yónni seen bopp. Iz qaala lahum axuhum Saalih alaa tattaquuna inni lakum nazirun aminun fattaqullaha wa atiuni. Ragal leen Yàlla ci kan topp ma, man kat laajuma leen ak pay ci loolu. Atatrukuna fi maa haahuna aminan fi jannatin wa uyunin wa zuruhin wa naxli talhuha hadimun wa tanxituna min aljibali buyutun farixuna fattaqullaha wa atiuni wala tutiu amrul musrifina allazina yufsiduna fil ardi wala yuslihuna. Loolu la leen Saalix wax. Yéen sama nit, gëm leen, jàpp leen Yàlla te ngeen topp ma, man de ndaw laa lu wóor ci yéen. Te ragal leen Yàlla te ngeen topp ma, man ndaw laa lu bir ci yéen, ndaw laa lu wóor ci yéen. Te man kat laajuma leen ak pay ci li ma leen di woo. Man ndax yéen da ngeen a foog ne dañ leen di bàyyi ci seen kër yu rafet yi, ci seen tool yu naat yi, ci seen source yi, dex yi di dox, ci seen alal ju bari ji, te kenn du leen def dara rek, ngeen nekk ci li leen neex, ndax loolu ngeen foog?
Est-ce que
Ah, atanxituna minal jibaali buyutun faarixuuna, ndax yéen a ngi nii di yatt ay kër ci kaw montagne yi di ci dëkk. Fa taqollaaha, waay waay ragal leen Yàlla. Wa atiuni, te ngeen topp ma. Wala tutixu, bu leen topp mukk ñi nga xamante ni si ay yàqkat lañu. Bu leen topp amral musrifiina, ñi nga xamante ni si dañuy ay fauteurs de désordre lañu. Noonu la Yàlla tuddee ay fauteurs de désordre.
Ay malfrats.
Ay Ay malfrats.
malfrats.
Allazina yufsiduuna fil ardi, ñoom ñooy indi fitna ci kaw suuf. Wala yuslixuuna, te duñu yéwénal dara. Très important.
Alaaj, dégg naa ci biir wax ji, ci biir message bi, bu leen topp ñi nga xam ne ay yàqkat lañ, ay kàccoor lañu, ay malfrats lañ, mooy li ma mu mel ni loolu. Loolu jar na taxaw seetlu tuuti.
Effectivement, jar na taxaw. Yàllaa ngi wax loolu, waxu Yàlla la. Wala tutiu amral musrifina. Bu leen topp mbiru ñi nga xam ni dañuy yee ay fauteurs de désordre lañ.
Dañuy yee fitna.
Ay yéefar lañ, mais mën nañu tuddee xaw doo xam lu ñuy doon. Yàlla tuddewu leen yéefar. Daf ne rek yàqkat yi. Bu leen topp ñi nga xam ne ay yàqkat lañ te duñu yéwénal dara, defaruñu dara. Wala tutixu amral musrifina, te ñoom wala yuslixuuna, defaruñu dara. Duñu yéwénal dara, duñu baaxal dara, yàq rek.
Yàq rek.
Mu ne bu leen leen topp. Loolu nag nit ku nekk, message la bu ñu Yàlla wax. Information la bu ñu Yàlla envoyé. Wax bu ñu Yàlla wax la, du waxul kenn kenn kenn, waxu Yàlla la. Ku ci am loo ciy xalaat rek, Yàlla ngay dem waxanteeg moom. Mais du nit. Xam nga Sénégal ñoom dañoo am habitude, ñun boo waxee benn ay alxuraan bu ma laal, dama naan El Badou man lay jéem a wax quoi.
Waaw, man lay gaaral.
Man lay gaaral.
Waaw, mais booy nettali.
Même bu ma la dee gaaral, bu fekkee ne alxuraan rek gaaral tuma la, jàppal ne du yow, Yàllaay wax.
Yàllaay wax.
Même bu fekkee ne yow laay gaaral, bu fekkee ne alxuraan la rek, bul jàpp mukk ni maa lay gaaral, jàppal ni kon Yàllaa lay gaaral. Parce que c'est clair. Wax boobu ñun ñu ci bokk, wax boobu ma jiitu, moo la mag, moo mag suñuy maam ñun ñëpp. Donc Yàlla ni wala tutixu, bu leen topp amrul musrifina, ñi nga xamante ni si ay yàqkat lañu. Ñoom du ñu yëwënal dara te dañuy yàq rek ci kaw suuf si.
Defaruñ fi dara te loo fi defar ñu yàqu.
Te loo fi defar ñu yàqu.
C'est exactement le message.
Saalix ni leen bu leen topp ñooñu. Fa taqawallaaha, topp leen ma man mii. Gaa yi ni ko waaw Saalix, yow ma yow day, ndax dangaa foog ni ñun dañuy bàyyi suñu yàlla yi ndax sa wax yow? Ndax ñun dañuy bàyyi suñu yàlla yi ndax say wax yow? Yow kat nit dong nga comme ñun.
Ah, nit dong nga comme ñun. Nit dong nga comme ñun. Foofu tam jar na taxaw seetlu de, alaaj, nañ fa taxaw tuuti.
Très important.
Nit dong nga comme ñun. Nit Yàlla moo koy gindi, téere moo koy gindi, wala nit ni moom moo koy gindi?
Ok, Yàlla du yónni ay jinne. Bu fi ay kaña nekkoon, mu yónni ay kaña ca ñoom. Bu fi ay jinne nekkoon, mu yónni ay nit ca ñoom. Bu fi ay malaaka nekkoon, mu yónni ay malaaka ca ñoom. Mais ay ñun ay nit lañu, ay nit lay yónni ci ñun, du yónni ci ñun malaaka, du yónni ci ñun jinne.
Kon nit mooy gindi nit.
Kon nit mooy gindi nit. Léeg-léeg da ngay dégg ci jamono naan waaye yéen sëriñ yi ngeen topp ay nit dong lañ comme ñun.
Oui.
Waaw, mais effectivement yéefar yi ñoom tam loolu lañ doon wax naan yonent yi yéen it ay nit dong ngeen comme ñun. Mais fokk nit la la Yàlla di gindee, ndax Yàlla du wàcc asamaan si dikk di la gindi nag, da koy jaar ci benn jaamam rek mu dikk xamal la. Bu la neexee nga gëm, bu la neexee nga weddi, ça m'importe peu, c'est yow rek la concerné. L'essentiel, képp ku am xel di jàngat, di seetlu, Di nga xam waxi nit ki ndax waxi intérêt la wala waxi Yàlla la.
Wallaahi, du caaxaan, Alaaji.
Léeg-léeg da ngay dégg loolu. Xam nga ñun leen yéen ay seen ay seeni maam ngeen di topp rek, seen baay yi ngeen di topp. Ay nit dong lañu comme ñun. Ñun topp ñu leen, waaye ku toppul nit amul. Loolu du dëgg.
Wallaahi.
Ku toppul nit rek seytaane nga topp.
Ña koy wax ñoom ci seen bopp dañ leen di topp.
Mais bien sûr, kay wax naan man du ma topp nit.
Du ma topp nit, moom ñu ngi koy topp moom.
Moom yëgul ni moom nit lay topp, du ko doon nit lay topp te yëgu.
Oui, d'accord.
Li gën a garaaw.
Mais tamit bañul ku ko topp moom, parce que ña muy waxal moom la ñuy topp.
Effectivement, moom it bañul ku ko topp parce que ña muy waxal moom la ñuy topp, moom la ñuy déglu, muy laaj, muy tontu.
Na leer.
Ba pare moom yëgul ni moom it nit la topp. Li gën a garaaw, yëgoo. Xam nga loo xamul moo gën a garaaw. Ngay def dara te yëgul ne yaa ngi def loolu. Man du ma topp kenn, man yonent bi dong laay topp. Xam nga da koy dégg.
Oui.
Man topp ma benn nit, man yonent bi laay topp. Waxoo dëgg.
Oui.
Amul ku topp, amul kuy topp yonent bi, amul.
Mais c'est magnifique. Mais c'est magnifique, Alaaji.
El Badou.
Mooy.
Amul nit koo xam ni yow yonent bi rek nga jóg di ko topp, ça n'existe pas.
Wallaahi.
Nit nga topp.
Xamoo yonent bi.
Kay xam nga topp yonent bi mooy lan?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy ki dund ak moom. Ki dund ak nit rek moom man ni diw laay topp. Parce que rek yaa koy gisal sa bëti bopp, bu jógee taxaw nga jóg taxaw, bu toogee nga toog.
Mu wax nga dégg.
Bu waxee nga dégg. Bu ne bu duggee ci pax mi nga dugg ci pax mi. Kon boobaa yow boo ne moom ngay topp, dëgg la. Waaye kooku ba mu fi jógee yàgg na, mu toogaat ay téeméeri at, am nit ñoo xam ne mosuñu koo gis, ay nit ñoo xam ne mosuñu koo gis, ñoo la jàngal yonent bi.
Allahu akbar, Alaaji.
Ñoo xam ne mosuñu koo gis.
C'est magnifique.
Ñoo la bindal ay téere te yow ñooñu ko mosut a gis, yow mosoo leen a gis yow.
Parce que dañ laa wax nga dégg.
Mus waxuñu la nga dégg, da nga fay fekk kayit wu ñu bind.
Moom laa wax.
Waaw.
Ñooñu, c'est-à-dire yow ñi ngay wax ne duñu leen topp, yow ñooñu ñoo la bindal yonent bi, ñoo la digtal yonent bi, ñoo la ni fii la jaar, ñoo la ni lii la def, ñoo la ni kii mooy baayam, ñoo la ni fii la jóge, ñoo la ni fii la sosoo.
Exactement.
Ba nga gëm ko ba bëgg ko. Mais ñooñu, est-ce que da nga leen war a féttéerlu?
Ñooña ñoom ci boppam.
Waaw.
Gisuñu yonent bi, yow ci sa bopp gisoo ñooña yow.
Allahu akbar.
Est-ce que gis nga ñaari incertitude yooyu ma la wax?
Gis naa ko, gis naa ko, gis naa ko.
N'empêche que am na certitude de. Xam nga boo waxee loolu dañu naan ah kon yow léegi da ngaa bëgg a weddi daal. Li déedéet. Ñooñu lañ topp ñun.
Waaw.
Suñuy sëriñ ñooñu, maanaam suñuy sëriñ dañoo topp Imam Malik. Dañoo jàng, jël njàngaleem Imam Malik topp ko te gis te ñoom mosuñoo gis Imam Malik. Imam Malik mosut a gis yonent bi. Mais ñun ñëpp Imam Malik lañ gëm. Kon fokk topp nit dafay am. Nit ngay topp. Ku la wax nag ni la topp ma kenn, diw laay topp, waxul dëgg wala xamul sax ci li mu nekk lan la. Mi ngi topp ku mu xamul, musu ko gis, musu ko dégg, te moom moomu muy dégg noonu musu ta gis yonent bi, musu ko dégg.
Est-ce que
Dafa am ci lu mu basé wu doy loo loolu d'après ay enquête ba ay nit a ko def. Xam nga bu ñu nee par exemple ñi bind xadis.
Maa ngi soog Maa ngi soog a comprendre.
Comprendre nga?
Maa ngi soog a comprendre sirsi la, maa ngi koy soog a comprendre.
Voilà. Exactement.
Diwoo topp diw, mu topp diw, mu topp diw.
Ñi bind xadis yi.
Waaye.
Ñi dajale xadis. Bi ñu koy def ak yonent bi 500 ans la après yonent bi lañ dajale xadis yi 500 ans. Ñu def enquête bu sérieux le maximum possible pour bañ a juum ñoom ñu ko def. Wër dem enquête amee nag ay nit rek lañ, mais enquête bi ñu def c'est très sérieux. Xool est-ce que diw am na, diw kat mën na ñaari xadis. Ñu xool, ñu laaj, def benn enquête de nu ngeen koy waxee, enquête de moralité. Xool est-ce que moom xamee nañ ko wax lu dul dëgg, non moom koy ku dëgg la, lu mu la wax dëgg la vraiment, nangam nangam. Ñu ne kon jikkoom rafet na. Ñu ñëw soog a ñëw ci waa ji. Ñu ko dégg nañ da nga mën ñaari xadis, mu ne waaw. Ñu ne ko ah yow xadis yi foo ko jëlee d'abord? Mu ne ci sama baay laa ko jëlee, mu jële ko ci baayam diw, mu jële ko ci baayam diw, mu jële ko ci yonent bi. Ñu xool silsila boobu, ñu xam ko mu leer, ñu ne waaw ñooñ de xam nañ leen ba ci yonent bi, kon baax na. Léegi nag kon léegi foofu leer na, ñu noté. Léegi nag xadis bi nag anamu, xadis baa ngi nii, lu xadis bi wax, mu wax xadis bi, ñu déglu. Selon ñoom ci seen xel.
Seen
ñu natt ak ci seen xam-xam. Ci seen xel ak ci seen xam-xam. En tant que nit rek nag. Ñu natt ne xadis bii daal wax ji niru na wax yonent bi. Te it xadis bi dëppoo na ak alxuraan ci aaya sàngam selon ñoom. Xam nga dëppoo na ak alxuraan selon toi. Man nga ni dëppoo na ak alxuraan, man la dëppoowul ak alxuraan. Mas naa ci tooñ sama benn grand frère ñuy waxtaan. Fekk boobu loolu laa ko bëggoon wan rek. Mu ne man gëm naa xadis bii nii, kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la, sàmm bu nekk Yàlla dana ko laaj la mu doon sàmm yomal xiyam. Mu ne ma, ma ne ko lu tax? Mu ne ma ndax alxuraan. Ma ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne alxuraan moo ne wattu leen seen bopp, seen bakkan safara, wattu seen bakkanu doom safara. Xam nga kon li mu wax jub na.
Oui.
Ma ne ko man weddi naa xadis boobu de, weddiwuma ko de, mais dama koy war na rek pour nag. Ma ne ko man weddi naa xadis. Mu ne wax, ma ne ko alxuraan moo tax. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko alxuraan moo wax ni bépp bakkan du amal benn bakkan njariñ ja yowmal xiyaam, kenn ku nekk tu es responsable de toi-même. Ma ne ko looloo tax man gëwuma xadis bi.
Discussion la rek.
Waaw. Mu taxaw ba si yàgg mu ni ma: non, c'est vrai ah. Ma ne ko c'est juste pour te montrer que ni nekkul ni yow boo déggee alxuraan ci nii rek noonu nga ko déggee mooy dëgg bi valable.
Interprétation.
Interprétation boobu selon yow la, mais selon quelqu'un d'autre mën na mel neneen. Alxuraan, gis naa Souleymane Bachir Diagne démb mu ci expliquer lu am importance, benn aspect philosophique, benn verset alxuraan bi Yàlla wax ne alxuraan am na ay xaaya yoo xam ni am na amul, c'est sans équivoque, ak yi nga xam ne am na différentes interprétations. Donc c'est la richesse du Coran, c'est ça, mooy interprétation yu bëri yi ci mën a am ci benn verset, parce que Yàlla moo riche noonu. Donc ma ne ko nag nit ñooñu ñoo tànn, ñooñu nga xam ne ñoo tànn xadis def ko ci forme boobu, bind ko teg ko, ñu ñëw xool ko, ñun ñëpp ñu doyloo ko, topp ko. Waaye ñooñu mën nañoo wàcc xadis boo xam ni ka ko doon wax naankatu sàngara la, fenkat la, waaye xadis ba dëgg la, mën naa doon dëgg. Nekkul ni fenkat lu mu wax rek du dëgg. Est-ce que dégg nga wax ji? Mën nañoo wàcc xadis boo xam ni xadis ba waa ji ñu ko jël ci moom fenkat la, naankatu sàngara la, waaye nag xadis ba moom dëgg la.
Wér na.
Mën nañoo jëlee ci xadis boo xam ni dëgg la ci ki ñu ko jëlee, ku dëggu la, ku jub la, te xadis ba am na njuumte. Nit ku dëggu dana nettali loo xam ne am na erreur, moom xamu ko.
Wallaahi.
Ku dëggu la, ku sincère la, lu mu la wax loolu la gëm, mais li mu wax am na erreur bu mu xamul, parce que lu ñu ay nit jokkalante ci ay kàddu mën na changer.
Tout à fait.
Lu ñu jokkalante ci ay kàddu.
Loolu mooy hadis.
Ñiy def théâtre xam nañ loolu. Dañuy def benn cercle wala benn ligne, ñu jël benn wax déey ko kenn ki, ni ko wax bi na wër ba dellu si, ñu koy déeyante. Mais gis nga wax bi bu ñëwee ci dernière personne bi, ñu ne ko wax ko ci kaw, bu ko waxee ci kaw dañuy gis ni wax bi day changer complètement.
Wallaahi.
Est-ce que dégg nga li ma la wax?
Tout est interprétation.
Day changer, déggoo li ma la wax de.
Dégg naa bu baax li nga wax.
Voilà, parce que yow bi nga may wax ni may déggee du bokk ak ni ngay waxee.
Waaye tout à fait.
Man su ma koy joxee tamit ci beneen nature laa koy joxee.
Tout dépend de la compréhension que chacune de ces personnes a.
Ah, merci. Bu koy transmettre, da koy transmettre selon lui ni muy jàngalee, à sa façon.
Tout à fait.
Kam koy jox da koy intercepter, da koy jël selon moom ni muy déggee.
Tout à fait.
Bu koy transmettre da koy joxe selon moom ni mu ko déggee, ni mu koy joxee.
Tout à fait.
Moo tax day am ay déformation yu tuuti, te benn changement bu ndaw rek mën a changer wax ji.
Tout à fait, tout à fait.
Boo ma déewoon rek ni ma suba dama bëgg a dem marché jënd ceeb, ma war ko déey keneen. Du ma fidèle, du ma ni suba dama war a dem marché jënd ceeb comme ni nga ko waxee. Nee na suba day dem marché jënd ceeb, keneen ki ni suba dafa bëgg a dem marché jënd ceeb.
Tout à fait.
Ma day changer.
Day changer.
Donc c'est ça, loolu mooy li nga xamante ni moo nekk.
C'est magnifique.
Moo tax nit la ñuy topp fala budda. Ñi fi mas a nekk ñépp ay nit la ñu topp.
Alaaji.
Ku naan la du ma topp nit, du ma topp nit, man topp ma kenn, yonent bi laay topp, xamoo li ngay wax.
Alaaji, ndeke ne yoo daal kon suñu jege Yàlla moom mooy am wasila.
Waaw, fala budda.
Fala budda. Aux croyants, craignez Allah et cherchez le moyen de vous rapprocher de lui. De plus vous rapprocher de lui.
Cherchez le moyen. Donc utal moyen boobu.
Le moyen boobu du wasila.
Mais bien sûr dana nekk nit, dana nekk leneen, mais dana nekk nit koo xam ne da nga koy jege, mu lay xamal Yàlla, nga yëg ni kii moo la ëpp ragal Yàlla. Rawatina nag souvent ñooñu ña ñuy weddi naan yéen nit ngeen di topp, kii wax ak ka muy weddi ngay xool différence boobu. Léeg-léeg waa ji ni wëll taxaw di weddi naan la waaw ñun yonent bi la ñuy topp, gëmuñu kenn, ñun toppuñu kenn, ba pare weddi ni mag mais ngay topp yow ni la toppul sunna. Allahu akbar.
Amul sens.
Chet tet tet, maanaam li neexoon.
Yow yonent bi ngay topp, Majama yonent bi lay topp, nga weddi Majama toppam yonent bi, yow dëggal sa toppam yonent bi yow.
Mag moomu muy weddi, moom xamu ko.
Waaw.
Li doon neex mu xam mag mi muy weddi, li doon neex mooy mu mënoon a te dul da ko dul mën, ndax xëy na amul ci dënnam sincérité, sincérité, sincérité buy def ci moom leer, buy tax mu mën a dégg dëgg, buy tax mu mën a gindeeku ci njub dëgg. Amu ko, amul ci dënnam sincérité. Li ma la wax lu sew la. Xam nga c'est psychologique. Yàlla moo gën a nekk psychologue ñépp ci àddina bi. Xam nga dafay wax ni yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaaha wa aminu bi rasulihi, na ngeen topp Yàlla ak yonent bi. Waaye nag bu leen dëddu ginnaaw bi ngeen déggee, bu leen dëddu ginnaaw bi ngeen déggee.
Léegi boo déggee rek c'est forcé nga gëm.
Maanaam boo déggee dëgg, bu ko rejeter au plus profond de toi.
Analyser ko.
Boo déggee dëgg laa wax.
Waaw.
Bu ko moy, analyser ko. Même bu fekkee dëgg gi neexu la, wala dëppoowul ak li nga gëm.
Jàngat ko.
Mais di nga yëg au plus profond ni lii dëgg la. Mais à 80 %, comment li ngay bañ laay def de, li nga may tere
Kenn mënu ci dara.
Nee nga dama brutal ni may waxee, temps bi jeex na.
Kenn mënu ci dara.
Nee nañ ma temps bi jeex na. Voilà.
Dafa jeex tàkk.
Noonu laa la koy waxee.
Dafa jeex tàkk.
Nee na ni may waxee temps bi jeex na, dafa metti quoi.
Oui.
Donc voilà, temps bi jeex na nee nañ. En tout cas, kon oh là là, ñun ñoo ngi dugg ci paramètre bi ba mu xaw a xëy na jël sunu temps bi ci Saalix. Waaye noonu la def. Maanaam nit kooka Yàlla dafay wax ni wala tawalaw anhu wa antum tashmauna wala takunu kallazina xaaloo sami'na wa hum la yasmauna inna shara dawa bi lay summun bukmun wallazina la yaqiluna. Waaye fi ma intéressé mooy walaw alima allahu fihim xayran kon la asmaahum. Aspect psychologique boobu laay wax. Bu fekkoon ne xamoon naa ci ñoom sincérité, man Yàlla kon dinaa def ñoom ñuy dégg. Xaw ma ba xam elbat bi nga mën a dégg.
Comprendre na, dégg naa bu baax, Alaaji.
Ok.
C'est que génnuñu Saalix de, li ngay wax ni c'est très important. C'est le thème En réalité.
Voilà, ba tey d'accord. Très bien. Yàlla mu ne bu fekkoon ni gis naa ci ñoom sincérité, kon dinaa def ñoom ñuy dégg. Maanaam kon da ngay gis ni ñii mënuñoo dégg. Pourquoi mënuñoo dégg? Parce que Yàlla moo leen dégguloowul. Lu tax Yàlla dégguloowul leen? Parce que ñoom sincère ñu. Wala alima Allahu, bu fekkoon ne xamoon naa ci ñoom Yàlla xayran, ñoom mbaax, mbaax googu li muy bi firi mooy ku sincère au plus profond de lui-même.
Kon Alaaji da nga
Kon Yàlla mu ne kon la asmaahum, dinaa def ñuy dégg.
C'est magnifique. Kon ñooñu Yàlla daf leen a tànn.
Waaye walaw asmaahum, même su ma leen déggloo woon, la tawalaw, dañuy dëddu parce que sincère wuñu. Est-ce que dégg nga wax ci, s'il te plaît?
Alaaji, dégg naa ko.
Ok.
Kon ñoom ñu Yàlla tànn la.
Waaw kay, nit boo sincère ci ngay mën a accepter dëgg, ci ngay mën a gindiko, ci ngay mën a jube boo sincère au plus profond de toi-même.
Mais oui. Réer kay ñàkk sincère la.
Boo sincèreul, ci sa biir xol ngay wëlbati loolu, ut lay boo défendre sa bopp. Mais au plus profond de toi-même xam nga ni lii mooy dëgg.
Di ko défendre avec conviction.
Parce que Yàlla daf ni Li mu déggul, li mu commencé laa la wax de. Wala tawalaw anhu wa antum tashmauna, bu leen dëddu ginnaaw bi ngeen déggee. Wala takuna kallazina xaaloo sami'na wa hum, fekk moom laa yasmauna. Bul mel ni kii wax ni dégg naa fekk déggul. Non, je sais, xam naa li ngay wax. Non, xam naa li ngay wax, fekk xaw ma li ngay wax.
Xamul li
Parce que li ngay wax daf may déranger, dama la bëgg a arrêter. Xam nga da ngay gis li ma lay wax nii, li ma lay wax nii, Yàlla mu gën a nekk psychologue ci àddina bi.
Yow da nga accepter pour mën a arrêter.
Pour arrêter la, pour Déranger. Non, non, je sais, non, xam naa li ngay wax, non, xam naa li ngay wax. Xam nga Sénégal yi ñu koy def. Yàlla wala taw wala takunu kallazina xaaloo sami'na sami'na wa hum too xam naa xam naa wa hum, fekk moom laa yasmauna, dégg.
Bokkul ak dégg naa la bu baax.
Voilà, bul mel noonu. Mu ne bul mel ni bokk ci ñi nga xam ne dañoo dégg naa fekk dégguñu. Mu ne nag fekkoon ni ñoom wala alima allahu fihim xayran, bu fekkoon ni gisoon naa ci ñoom mbaax, kon la asmaahum, dinaa def ñoom ñuy dégg. Waaye walaw asmaahum, de tant que jikko boobu mu ngi ci ñoom, même su ma leen déggloo woon, la tawalaw, dañuy dëddu, waxum wax duñu jóg dem. Dañuy dëddu ba pare jóg dem. Gis nga ñaari baat yooyu, dëddu mooy dama la toog ni ngay wax mais tëj naa sama xol ci yow. Waaw, waxal rek, waaw, d'accord, non, non, je sais, je sais, non, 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 man d'accord ma ci. Mooy dama la rejeté ba pare, ak loo mën a wax weddi naa la ba pare. Ak loo mën a wax du ma la gëm parce que damaa verrouillé. Yàlla moo tax mu hum muxriduuna, bu pare nag ñu jóg nag war la ginnaaw dem boole ca. La tawalaw, dañ lay dëddu ba pare, hum muxriduuna mooy parce que sincère ñu.
Est-ce que
Moo tax lépp mi ngi centralisé wu ci sincérité. Il faudra être sincère pour nga mën a gëm Yàlla. Moo tax ñooñu boo leen di wax nit Yàlla boobu ñu weddi naan ñun topp ñu diw, ñun yonente bi la ñuy topp, te yow xamoo dara, xamoo nit kooku, topp leen sunna, xamoo kooku lan la mel, lan li ko sunna jaral. Un milliard jër ba, wallahi wallahi, yow ak ñi nga yaakaar jarul leen ko.
Rawal, rawal, rawal.
Lim ko jaral, maanaam mas naa ko wax benn waay. Man ko gis nga Seydi Hadji Malick Ni mu ragale mooy sunna lu toll ni tarfatal xay ni.
Radiyallahu taala anhu.
Mu ni ma ni ko wallahi yow ragale woo ko gayndeek njolloor. Ma ni ko boo gisoon gayndeek njolloor ci digg bëccëg yaag moom, tiit gi ngay tiit. Mu ni ma waaw. Ma ni ko bu ko raw junni yoon la Seydi Hadji Malick di tiit bu moyoon sunna lu toll ni tarfatal xay ni.
Est-ce que
Parce que dafa wax ni bu ngeen gisoon nit muy dugg ci asamaan si, ngeen gis ko muy dekkal ñi dee, ngeen gis ko muy doxloo garab yi, ñu ne ko ah. Mu ne ngeen gis ko mu wàcc sunna lu toll ni tarfatal ayni, ñu ne ko ah. Mu ne wàcc leen ko, xam ne seytaane buy dox la.
La ilaha illallah. Ak lépp loo mënti def boo wàccee
Est-ce que sunna lu toll ni tarfatal ayni, mu ne bàyyi leen xam ne seytaane buy dox la. Ndax kooku kon dina mooy sunna?
Déedéet.
Ba muy ñaan Yàlla moom la ko ñaan, wa ahla tibaa'i sunnatin fi taraawum bi. Loolu la ñaan Yàlla, Yàlla nga def man ak sama ñooñ ñu nekk ñuy topp sa sunna. Daf ko yitteel trop. Waaye dañoo xamul ki lay wax nag léeg-léeg ëpp naan lii du sunna, xamul sax lan mooy sunna. C'est ça le problème. Xamul sax lan mooy sunna.
Ay déguisement la ñuy tuddale sunna ñenn ñi. Na ma Yàlla baal, waaye wax dëgg Yàlla loolu moom.
Waaw, déguisement.
Ay tubay, ay sikkim, sikkim bu verte, jël genn musóor laxas sa bopp bi, takk fii, langal fële, wàccee fii benn affaire, te yeew sa ndigg li, sol benn tubay ju jam fii, lafar lafar yi, nosal sa bakkan en cinq, ñu tuddee loolu sunna. Loolu mooy lan? Waxi picc yooyu nga xam ne dañ leen koy créer, jox leen ko pour doye di l'islam, pour doye di jullit bi. Moo ni ñu leen jox ay figure, ay melokaan yoo xam ne pour doye di jullit bi la.
Wallaahi, dafa mel ni, mais alaaj, dafa mel ni ñoom seen bopp ils sont victimes, hein.
Temps bi jeex na tàkk.
Dafa mel ni ñoom dinañ ci ñëw, mais dafa mel ni ñoom seen bopp ils sont victimes, ils ne comprennent pas.
Mais évidemment ils sont victimes, ils sont victimes.
Daañ ci ñëw prochaine émission. Donc le prophète Salih appela donc son peuple à l'unicité, appela son peuple à kennal Yàlla, gëm Yàlla ba pare kennal ko, gëm Yàlla te bàyyi seen xërëm yi. Mais le peuple de Salih, ce peuple demeura dans li ñuy wax réer, donc désobéissance ak fetterlu. Moom mooy fetterlu ne ca la leen neex. Dinañ ci gën a dellu si incha Allahu rabbi dimanche ak suñu professeur. Ma bàyyi la nga tàggoo.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm, di ziaraat ñëpp, di kontaane ñëpp, di leen jox dig daje kon sax incha Allahu ba mardi ci Firi Guent bi. Ñu ngi jégalu mardi bi passé. Xaw nañu am ay gàllankoor yu ndax ba tax mujj ñu mën a ñëw def émission bi ndax événement yi fi xewoon. Barakallahu, salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsa maharibi. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim.